Jaa ngeen jëf sama gars yi, ziaraat naa leen. Tey nag dañuy wax si li nga xamante ni moom mooy lëmbal ji Sénégal, ku jug lëmbal. Lëmbal jooju ba tey laay ñëw, mu am ay coow yu baree bare yoo xamante ni am na si defante bi, tendance bi ak jaayante prek bi wala boog jaayante neex yi si kaw seen bi, xuloo ji lépp. Tey ji dama ñëw pour détailler leen ko si li nga xamante ni moom mooy Awa Tamba ak ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya ak yeneen fecckat yoo xamante ni tey jii nii ñoo ngi ñëw si kaw seen yi léegi di defante wala boog di jaayante neex wala boog di jaayante prek, coow yi bari. Mais nag tey dama leen bëgg a woon Awa Tamba. Awa Tamba nag temps yi gëm naa ni moo ngi déranger parce que temps yi lëmbal ji da koy teg ci temps, da koy teg ci code, parce que gis naa ni ah des fois dafa yéeg si ay scène, des fois nga gis ni yenn fecckat yi di ko siis wala boog di ko xool yenn bët yoo xamante ni maanaam ku ko gis day xam ni nangam. Seetaan leen vidéo bii nii balaa maa ñëw si diggante Awa Tamba ak ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya. Awa Tamba yéegoon si seenu El Hadj Keita. Xool leen vidéo bi ak fecckat ba sa ginnaaw. Awa Tamba nee na des fois bu yéegee si ay scène dañ koy siis, ba tax du samay wax, moom moo toogoon fii wax ko en direct que ni ne Awa Banaya des fois daf koy siis wala boobu mu koy xeel comme si que moom dafa am lenn loo xamante ni da koy déranger. Awa Tamba moo ko wax, balaa ngeen ma gëm ni moo ko wax waxu ko, déglu leen vidéo bi li nga xamante ni Awa Tamba wax na ko ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya, déglu leen.
Awa Banaya wax dëgg fa neex Yàlla, bi may doog a ñëw kaw seen Waali dafa ma ñëw, dafa ñëw ak baax daal. Mais après la may jéem a def ci suuf wa Awa Banaya damay solu sax nekk vogue mu may wokkante te doole yemul. Man aw ma, sama papa amul, sama yaay amul, ku nekk li nga am loolu ngay duggee géew. Soo amee valeur 100 francs da ngay dem fëgg jaay jënd yére 100 francs sol ko dem ci Waali. Ku nekk li nga am loolu ngay duggee béew. Suñu juróomi baaraam yi tolloowul, suñu juróomi baaraam yi bu tolloo woon du baax. Di nga gis nit bu jekki-jekki sol string te di daw ci tali bi te du ko tey. Loolu la. Awa dafa mën a wax, Awa dafa mën a reetaan nit, Awa day reetaan nit. Yow xam nga yaa ngi ma ko doon laaj suñu benn interview, damay lay wax na nga dégg. Parce que lu ne fàng kenn du ko géex.
Acca na lépp leer.
Awa Banaya dafa mën a reetaan nit. Am na un jour soirée Benjamin, am ku ñëw di joxe ay sëfa, ñu fecc ba pare mu jël sëfa yi tasaare ko jox ko jàmbur ñi nga xamante ne xam nga man Awa lañ ma tuddee, waale ma tuddee Awa, mu jox ko koo xamante ni man maa ko dàqal lëmbal, du ma sax moroomam, mu jox ko ko di boole kook di ma reetaan. Ma taxaw di laaj Benjamin kase, mu taxaw ne mu taxaw di fontu, maanaam naan mel ni daal man dama am xet wala daa am li nekk ci man daal. Ma taxaw ne ko man Awa soo ma ko defaatee dama lay ñuus de kanamu Benjamin ci oto Benjamin. Xam nga man Tamba laa dëkk ca tàngoor ba, ñu coow coow bu rëy. Def na ma yeneen ak yeneen. Am na boo xam ne Seydou bii gitaaral Waali moo taxaw man Seydou bu ñu tasee revin buy ñibbi daf may yóbbaale ci otoom. Awa Banaya dugg ci oto bi, ma dugg rek mu wàcc. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni Waali yëgu ko. Awa Banaya ci boppam simple.
Dafa mel ne ni ngay waxee daf la xaw a soxoree.
Non, du xaw a soxoree.
wala daf la Wala
Awa man kii siis Ndey Njaay Banaya man dina ma bàyyi. Ndey Njaay deretam la. Awa Ndey Njaay bi mu yëgee kaw seen da ko xeelu devant tout le monde moom njàpp.
Loolu mi ngi fii. Loolu mi ngi fii, boo bëggee nga teg ko léegi ma wan la. Kuy siis Ndey Njaay dina ma bàyyi man Awa Tamba. Ndey Njaay bokkuma ndey ak moom, bokkuma ak moom ndey, bokkuma ak moom baay. Damay fanaan këram. Su ma naree fanaan ba këram laa jëm fanaan, mu taalal ma kilim ba ma xandoor suba ba guddi. Kooku kay def, kooku soxor na.
Déedéet.
Yaayam sama dàll bi mu daggee, yaayu Ndey Njaay moo ma jox dàll yi. Barki Allaaji Fàllu Mbàkke barki démb. Ba pare añ la ma to kii, maanaam togg añ jox ma ne ma añal. Du ma gone, ma gom jëmm laa, xam naa ku ma bëgg, xam naa ku ma bañ, xam naa ku may reetaan, xam naa ku may wokkante. Yeneen ak yeneen ak yeneen. Awa Banaya mi ngi ma koy def. Bi ma yéegee kaw seen waali pour wan ni ko Awa dafa foo. Bi ma yéegee kaw seen waali di fecc ba pare, bi ma wàccee dafa ma fekk ci douche bi ne ma: "Awa, xanaa Maroc répété nga fa doon jàngee?" Te Awa Banaya musuma nuyu. Su ma rombee xeelu la may def. Am na un jour dañoo mbëkkante vogue, bëm la ma def, ma def ko bëm, mu dal nële, ma dal nële. Est-ce que toog naa wax ko? Aw ma temps bi.
Yaakaar naa Wolof Njaay day naan nettali si làmmiñu boroomam la dàkkee. Gis ngeen li nga xamante ni moom la Awa, ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba wax si ci seen boo xamante ni daal dinañ ko koy def si diggante li nga xamante ni moom mooy seen Wally Seck yi ak yeneen seen yoo xamante ni moom mooy loolu. Mu mel ni diggante coowal Awa Tamba ak ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya, coow li dafa mujjee ba sax yematul si li nga xamante ni moom mooy loolu, ba coow li commencé jóg ba ñenn ñi nga xamante ni sax ñooy ay jegeñaale yi daal di génn ku si nekk di wax. Waaye gis naa benn vidéo boo xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba, Awa Banaya moom moo daal di wax vidéo boobu noonu. Déglu leen vidéo bi.
Nit kenn xamul, mais billaahi wallaahi wa taala ak sama bakkanu yaay, su ma la jàppee, suñ la jàppee, musuma nit musuma def dara ba ma ne baalu ma ko. Yàlla suñu borom may na ma loolu, am naa xolu yërmande boobu, mais suñ la jàppee di nga rëccu loo doon duggee ci samay affaire di ma yàq nii, parce que xamoo nu ma sama ndey juree, xamoo nu ma def ba juddu, xamoo may kan. Boobu ba tey nga topp ma, boobu ba tey di def rek, damaa sonn nag, bàyyi ma.
Gars yi, gis ngeen vidéo bi nga xamante ni moom la Awa, ki nga xamante ni mooy Awa Banaya wax. Mais nag vidéo bu yàgg la, gars yi ñoo ko collage ngir rek gën a yokk coow li, parce que gis nañ vidéo bi nga xamante ni moom temps bu mu amee woon problème la ak li nga xamante ni ba sax yaayam sax génnoon nañ si wax si li nga xamante ni moom mooy problème boobu noonu mu amoon. Mais nag gars yi ñoo ko collage daal kii comme si que day mel ni que Awa Tamba lay waxal, mais vidéo bi waxul ak Awa ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba. Mais nag des fois benn jour maa ngi dégg ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba daal di koy fekk fi nga xamante ni moom mooy soirée ki nga xamante ni moom mooy Samba Diarra Mbaye, foofoo neex. Parce que gis naa ni que ñu bëree bëri bëri sax si yenn sites yi ñoo ngi daan collage naan Awa Tamba dimin ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya si côté lëmbal. Parce que nag ñu bëree bëri bëri si ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba moomu, bi muy soog a ñëw, gars yi dañ ko doon naan kii nangam wala kii nangam, mais léegi dafa yëg si kaw seen yi di xaw a rey gars yi. Parce que gis nañ lëmbal bi nga xamante ne moo ngi koy lëmbal, moo ngi koy teg si code, di ko teg si temps, di ko teg si loo xamante ne tey je pense que ni ku ko gis day xam ne carrément que maanaam élève bi mokkal na. Léegi nag ce qui dérange maanaam ki nga xamante ni moom mooy Awa Tamba, des fois day yëg si seen di dérangeante. Mu mel ni léegi fecckat yu bëree bëri yoo xamante ni bu ñu gisee seen yeneen morom fecckat yi, du ñëpp, parce que maa ngi dégg Awa Tamba di daal di tagg ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya si côté bi fecc boo xamante ni day ñëw yéeg si kaw seen Wally Seck, wala boog da koy ñëw fekk feneen foo xamante ni Ndeye Ndiaye Banaya da koy accueillir bien, daal di koy accueillir, wan ko ni carrément que yow la. C'est-à-dire ba sax que ni Awa Tamba, je pense que mooy wax ni que ni bu toogee ba boo di war boobu mu dem programme wala fépp fu mu mën dem ba sonn, day dem ko ñoom Ndeye Ndiaye Banaya mu taal ko kilim, dalal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ba sax ay dàllam yi nga xamante ni moom la nekk di sol, yaay ban Ndeye Ndiaye Banaya moo ko jox. Mu mel ni loo xamante ni mooy loolu. Mais ci sante wala boog defante bi si fecckat yi, man jaaxal na ma man, xam nga, parce que tey jii fii ku fu nekk sa wërsëg ngay lekk. Des fois da ngay gis benn fecckat boo xamante ni dafa mëni fii, mëniwul fële, yaa ngi comprendre, wala kii soit mëni na ñaari boor yëpp. Nga gis ni tey jii nii bu beneen fecckat yéegee si scène bi, da nga xool kanam gi, da nga xam ne carrément que kii nii bon am na loo xamante ni nekkul, wala boo ki nga xamante ni moom moo yéeg si scène bi daf koy déranger quoi, xam nga. Mais pour man tey jii du ñëpp, parce que gis naa am na ñoo xamante ni bu benn fecckat yéegee seen scène sax, ñoom ñoo yëkkati seen xaalis may ko. Wax dëgg fa Yàlla dama koy gis. Ma jël exemple rek si kenn, moom mooy si ki nga xamante ni moom mooy Khady Ndiaye. Des fois dama koy gis si des fois bu yéegee, bu kenn yéegee si soirée naajo, man damay gis da nga koy gis dafay ree, da nga koy gis daf koy accueillir, da ngay gis fecckat bi sax dafay fecc fecc ba nga xamante du bëgg a wàcc seen bi, xam nga. Te aussi day ñëw yëkkati xaalis jox ko, wala boog fex mu ñëw maanaam tijjil ko li nga xamante ni moom mooy kanamam, ba nga xamante ni ku ko gis moom muy fecc sax dafay nekk à l'aise, xam nga. Mais tey jii nii nit kuñ bu ñëwee yéeg sa scène, wala mu fekkee invité woo ko, dafa ñëw rek débarquement ñëw ci scène bi, je pense que ni yow muy fecckat bi nga xamante ni yow yaay titulaire foofu noonu, yow la fa fekk, war nga mën a firi sa kanam gi, accueillir ko.
Yaakaar naa benn 5 minutes bi nga xamante ni moom la fay def ngir fecc li muy fecc, wala boog wërsëgam bi nga xamante ni moom la ko fay jël, je pense que ni warul yàqal ki nga xamante ni chaque jour bu artiste bi di fecc moom la fay nekkalandool di feccandool. Kon Sénégal léegi sax dafa mel ni léegi xale yu jigéen yu bare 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 tey jii da ngay gis ñoo xamante ni ñoo ngi dugg si wàllum pecc mi, si showbiz bi. Parce que léegi booy xool xale jigéen bu ñu doon dugg si fecc dañoo dem salle daal di jàng li nga xamante ne moom mooy fecc. Mais léegi xale bu jigéen bu feccee sa ndigg neex rek, boo yëngalee yëngal yëngal rek, je pense que ni da ngay naan kii mooy Ndeye Ndiaye Banaya 2 wala kii mooy Awa Banaya 2 wala genre yooyu noonu quoi. Mu mel ni loo xamante ni dafa mel ni xale jigéen ñi léegi dañoo bëgg fecc mi carrément ba nga xamante ni, mais léegi da ngay gis koo xamante ni maanaam sa ndigg baaxul, di ngay fecc baaxul, yow maanaam déggoo galañ, nga bëgg a ñëw takk say fet rek, bëgg a ñëw di amee leen nit ñi si ay fecc yi wala boog di yëngal sa ndigg di kër kër. Bu ko defee ñi la jege ne di la jay wala ñi la jege naan lan yaa fi ne, yaa fi ne, yaa mënte, fekk yow li nga def dara baaxu si. Fecc dañ koy jàng, fecc dañ koy tarbiyu, fecc doo ñëw rek tëb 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 rek naan da ngay fecc. Mais am na ñoo xamante ne don la, loolu Yàlla moo koy def. Am na ñoo xamante ni ñoom duñu ay fecckat sax te dañoo mën a fecc. Am na ñoo xam ne duñu ay fecckat te dañoo mën a lëmbal, yëngal ndigg, am charme, te ñoom duñu ay fecckat. Tu vois, am na ñoo xamante ne ñoom bëgg nañ fecc mi te alors que li nekk si ñoom don lay doon si ñoom. Mais koo xamante ne day tëb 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 rek xaw ñëw rek taxaw si seen wala boog ñëw taxaw dugg si géew naan da ngay takk say bin bin bëgg a lëmbal. Gis nga image bu ma wanoon sànq, lii nga yaakaar lii nii dëgg la, lii. Man seexoon naa, man baa ma dem parce que man lii man mënatuma. Gars yi, jërë ngeen jëf, aimé leen, partagé leen, xam nga ngeen cliquer li nga xamante ni moom mooy vidéo bi. À prochaine fois, à chaque fois ñu ngi def vidéo yi, je pense que ni tey si wàllum fecckat yi la ñuy ñëw ak yooyu noonu, mais prochaine vidéo nañ ñëwaat li nga xamante ni moom mooy si leneen. Aimé, partagé gars yi, bu leen fàttee partager vidéo bi, ngeen bës li nga xamante mooy cloche de notification bi, ngeen cliquer pour prochaine vidéo bi nga xamante ni dafay dugg rek, vidéo bi day wàcc si yéen, ngeen mën koo gis, liir ko. Yaa ngeen jëf.